Dal li nag jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi Rewmi Quotidien, président Macky Sall, Parti socialiste, AFP ak URD tey jile ñoo wër président Macky Sall. Yéen kay bi ne président Macky Sall bokkoon ñu gënoon a taxaw ci 1980 ngir jëlee woon fi Parti socialiste. Tey jile moom président Macky Sall ma doon xeex li ni mel, tey jile ay socialiste dëgg-dëgg ñoo ko wër, bokk na ci Moustapha Niass, Ousmane Tanor Dieng ak Djibo Leyti Ka. Moo tax yéen kay bi ne tey jile kenn mënut a bañ a wax ne gouvernement bu Léopold Sédar Senghor ba mu defoon dëgg-dëgg moo ñëwaat racca dolti bi ab gouvernement majorité présidentielle élargie am na ko Abdou Diouf defee woon, moom la ko président Macky Sall defee tey jii ànd ak ay socialiste. Le Progrès ci ni bi Rewmi Quotidien, président Macky Sall dellusi woon na beneen gouvernement bu démb, fàttali dëgg-dëgg gouvernement bu Léopold Sédar Senghor. Gouvernement bu Léopold Sédar Senghor, Djibo Leyti Ka bokk na ci. Yéen bi d'enquête ne secrétaire général bu RD kaddu yi ma yëkkati woon doon sàkko ñu boole élection législative ak présidentielle yëpp def ko 2019, daanaka càkkute fam googu lay wéel na ca, ndax kenn andu ci ak moom, moo xam nguur gi wala ñu fay ci kujje gi. Benoît Sambou bu APR ne fi ñu toll nii suñu démocratie fi mu toll moytuñu ñuy def li Djibo Leyti Ka moom lay bëgg ci réewu Sénégal. Maître Moussa Bocar Thiam bu Parti socialiste ne li ngeen di kilifa yi war a dakkal mooy ñuy bëgg a wàññi wala ñuy yokk am mandat. Maguette Sy bu PDS ne man mbetteel dëgg-dëgg la am ci kaddu yooyu lay béyekoo ci njiital URD. Kaddu yo béyekoo ci waa Mankoo Wattu Senegaal mooy 14 ci weeru octobre bi ñu dëgmal danañu wàcc ci mbedd mi ci Sénégal ba ca biti réew ngir amal doxam ñaxtu ñaawlo président Macky Sall mi lànk tëdd ndar ni lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz bi mu bañ ko leeral askan wi ba askan wi xam dëgg-dëgg contrat yi naka la doxee. Yéen kay bi du Sud Quotidien, opposition bu Sénégal kay ni ki démb la ñu demoon ca préfet ngir yóbbu fa seen demande d'autorisation doxam ñaxtu bu 14 octobre. Bu ñu fexee ba lànkal ko opposition bi ba mu bañ ko def ci réew bu Sénégal, nañu xam ne xel nekk lépp lu am ci réew mi ëllëg président Macky Sall moo ko def. Serigne Abdoul Mbacké Bara Dolly, coordinateur bu Convergence démocratique bokk gis-gis ca diwaan bu Touba Mbacké, moo ko xamle. Assane Samb ci ni bi di Rewmi Quotidien, lu jëm ci gàntal yi ñu faral di gàntal doxi ñaxtu yi ñu amal ci réew bu Sénégal nag mi ngi bëgg a bëri. Bi ci mujj mooy barke Dembo Ndiaye ba ñuy yëngatu ci àq yelleefu doomu aadama bëggoon a wàcc ngir dox doxam ñaxtu ñaawlo 10,000 ñi nga xam ne caabi da leen faray gannaaw ci réew bu Sénégal ak jafe-jafe yi ñu jànkonteel ñu ŋàññi ko. Waaye li ñu bëggoon mujjuta anto ndax préfet ba ci boppam moo ko gàntaloon, jàpp ne kaaraange biir réew mi dañ ko nar a tagga témbel. Mu taxi Assane Sambo ci Rewmi Quotidien, président Macky Sall ba mu yéegee ci nguur yeeg léegi doxi ñaxtu yéen fii nangu mën nañu ko wàññi su suñuy waaram ñu wàññi koppar yu jëm ci loi finance 2017. Yéen bi di Observateur ne président Macky Sall ci boppam ñëw nag doole 1200 milliards moom la ñu fas yéene tabax ci ay yoon ak wàllum dimbal askan wi nga xam ne seen yoxoo jotu seen di ginnaaw. Yéen bi ne 3 milliards yu toftal tuuti moom la ñu bëgg a joo ci kaso bi ñu bëgg a tabax ci diwaan bu Sébikotane. Ay pont ak i yoon la ñu bëgg a defal ci yenn diwaan ngir lu jëm ci wàllu dem bi ak dikk bi gën a ñoŋ. Rax ca dolli taux de croissance 2017 ñu ngi ko natt ci 6,8 %. Franck Timis ak coow li ci amoon lépp wax na diggante moo Karim Meïssa Wade, Samuel Sarr, Alioune Sall ak Petrotim. Franck Timis ni Abdoulaye Wade borom xol bu rafet loola ndax ni muy diggalante ak askan wi. Man Franck Timis, Karim Wade nag moom ci boppam yàgg na maa lalal ndëgg sërëx. Bu dee Alioune Sall nag moom sama liggéeykat dong la woon, dama ko doon employé rek. Franck Timis ne lu jëm ci pétrole ak gaz bi ñu gis ci réew bu Sénégal, mosuñoo gis gaz bu amee solo nii ci réewu Afrique yi. Réew bu Sénégal la ñu bañ Abdoul Mbaye génn. Yéen kay bi Rewmi Quotidien, Abdoul Mbaye moom mi fi nekkoon premier ministre bu Sénégal, doyen des juges Samba Sall moo ko gàntal ne du ko jox benn yoon autorisation ngir mu génn ci réew mi ndax li ñu koy toppee kuñ jàppate ngay def lu nuroo ko wàllu terrorisme, buñ la jàppee garde à vue bi dana saf sàpp ci yow. Yéen kay bi di Walf Quotidien, président Macky Sall ak soppar ñi ñu bëgg a indi ci code pénal bu réew bu Sénégal. Yéen kay bi léegi garde à vue ci boppam yokku nañ ko ndax ku ñu garde à vue léegi balaa ñoo wax ci yow dana am 12 fan. Yéen kay bi li ni mel kay war sa jaaxal kenn ndax président Macky Sall ci boppam fi ñu toll nii loi yay dox ci réew bu France moom rek la jëggaani indi ko ci réew bu Sénégal ngir doxal ko. Ñu doxal xool lu jëm ci CAN U17. Yéen kay bi di Stade ne wàllu njuuj njaaj dëgg-dëgg la sóoru gën a def jëm ci wàññi seeni at. Moo taxit Fédération sénégalaise bu football déposé na ab réserve ca CAF. Jongante diggante Cap-Vert ak Sénégal ni ki suba ci gaaw gi lañ koy amal ci doon bu Ndakaaru. Rabah Madjer, ancien international algérien, ci ni cabinet Sénégal ni mu rawee Cap-Vert ci wàllu football du ndànk.